Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi tàmbalee sunu nuyoo akub ziyaar ci Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan sunu borom bàyyil nu ko fi te may ko wér, ba li mu yéenee liggéeyal sëriñ bi lépp mu mën koo def te ànd koog mboolem mbokki taalibe yi ak mboolem jullit yi. Di ko ndokkeel bu baax a baax ci bis bu màgg bu tedd bii nga xam ne bisama, ndax bisub sëriñ bee mooy bisub soppeeb sëriñ ba, mooy bis ba nga xam ne mooy royukaayu sëriñ ba, mooy ka nga xam ne moom rekk la sëriñ bi bëggoon, moom rekk la doon topp, moom la doon xeñtu. Kon ñu ngi ci ndokkeel Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy sëriñ bi ci nun, ak mboolem njabootuk Cheikhna al Xadim radiyallahu anhu, ak mboolem mbokki jullit yi. Di yëkkati kàddu ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa, mu wax ne nañu yëkkati ay kàddu yi cant, kàddu yi ñaan, jëmee ko ci mboolem ñi nga xam ne ñi ngi dundal guddi gi fii ci Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu. Kon kàddu yooyu dañ koy teg ci loxol mbooloo yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi, muy Muqaddamatul Xidma ak Rawdu Rayaahin ak mboolem ñi ànd ak ñoom, waaye ñu yaatal ko ci mboolem ñi nga xam ne teewe nañu jataay bu màgg bu tedd bii, ak ñi nga xam ne ñu ngi koy dundal fuñ ko mën a dundale ci kaw suuf, sëriñ bi lañ koy defal. Bis boo xam ne Cheikh Mouhamadul Muntaxa nee na sëriñ bi da koo fonkoon, moo ko daan defal boppam. Axyaytu mawlida nabi min ashashi wan qaada lii fawqal muna fii hamsashi. Loolu yàgg na, sëriñ bee ko daan defal boppam, waaye daan ko defal defe nag nii nga xam ne moom lañ koy defee ci fii ci wetam, moo di tàmbalee ko njàngum alquranul karim. Moom lañ ko tàmbalee. Alquran mooy léppi sëriñ bi. Qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallaahi daa sidqi. Darajatu siddiqiya wala darajatu siddiqiya, sëriñ bi ci alquranul karim la ko amee. Kon loolu lañ ubbee jataay bii, waaye ubbee ko ci waxtaan woo xam ne day nafar siiras ku tedd kii di al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom la nu borom bi subhaanahu wa taala royloo, moom la ñu borom bi subhaanahu wa taala topploo. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, waaye atiu llaha wa atiu rasul. Kon ngir ñu mën koo topp, ngir ñu mën koo kii, faw ñu xam ko. Loola nag la ci jiitu mooy nafaraat siiraam, moom lañ def ci jataay bii. Waaye tagg ko nag, barsan ji bii ñu doon jàng, nga xam ne ba ku tedd ki feeñagul, ba bu mu delloo ca borom ba subhaanahu wa taala, bàyyiwu ci dara. Waaye mu dëppoo nag ak ni nga xam ne noonu la ko Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu melale ci ñetti xasaayid yi nga xam ne doon nañ ko jàng, muy jazbul qulub, muy muqaddamatul jazbul qulub, mawaahibu naafi ak muqaddamatul amdaax. Ni mi tolloo ak barzan ji bi ak ni mi leerale siiras ku tedd kii sallallahu alayhi wa sallam, doy na waar. Da ngay xam ne sëriñ bi mooy xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñu di ko def ci guddi gii nga xam ne mooy laylatu mawlidi nabi, laylatu maxwi riyabi, laylatu maxwi taabi wa tahri si taassumi, biha najaatu wal falaax maa sururi wa najaax, biha rabaax wa salaax maa indifaaxi niqami. Kon guddi googi lañ fanaane fii ci ku tedd kii di Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu, nga xam ne moom yonent bi rek moo doonoon léppam. Waaye loolu yi mu wax ci ku dundal guddi gi, fa man yuazim mawlida xayral baraya ahmada faka shahidan shahida badran bi xayri wahami. Kon ñi ñu doon sant léegi ci turu sëriñ bi, fa kullu man anfaqa fi mawlidihi lmusharrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi qadri dirhami, xam nañ la ca topp. Kon mën naa dugg ci cant googi, incha allah sëriñ bi jot na ko. Waaye cant gi yépp nag Cheikh Mouhamadoul Muntaqa moo ko moom, ndax mi ngi fii ci kër gi ànd ak nun. Macha allah, teel naa ñëw lool, waaye niñ ko waxe woon noo koy sakkanal moo tax, waaye kon na mu ko daan defee la koy defee, waaye ma nga fee di ko fa teewe, waaye mi ngi ànd ak ñun fii. Kon nee nañu sant leen bu baax a baax a baax ci jataay bi.
Waaye ñaan sa borom dugal ñu ci loolu yi nga xam ne sëriñ bi wax na ne ku dundal guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii nu ko dundale da nga am yooyee. Jàng nañ ko léegi ci xasaayid yi, buñ ko bëggee toppaat fi la ñuy fanaan. Waaye sëriñ bi bis yépp la fonk, waaye rawatina bii li nga xam ne bind na ko ci ay xasaayid yoo xam ne mën nañ koo tuddee al mawalid wala xasa, xaw ma nañ ko tuddee mawlidiyaat wala mawalid yi, kenn xamul nu mu toll, wala rabiiyaat, rabiul awwal. Defe naa li ci doon ay xasida yoo xam ne moom la ko sëriñ bi tënkee bariwut ci bis yu mu ko def. Kon loolu day wone ni nga xam ne mooy tolluwaay bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam am na ko ci moom. Tagg na ko nu ne muhammadun mithaaluhu lam yaati fii ma mada wa abadan laa yaati, tabata anna rabbana lam yuridi mithlan lahu fa mithlahu lam yaridi. Kon Yàlla mi nga xam ne dara tawu ko, mooy def di dindi, moo sàkk yonent bi def ko muy kenn, bëggut keneen ko mel ni moom, du am ndend, duutu ko ndendam duutu ñëw. Kon ni ko sëriñ bi taggee, mësee su ko gis, mësee su te dégg ku taggee noonu sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ni mu jullee ci moom, ni mu jullee ci moom, te loolu ndigalul borom bi la. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Defe naa ni ci ba jant bi sooy ak léegi, liñ def ci ay matxu, def ko ci ay salawaat ci ku tedd ki fii ci penc mi rek, kenn xamul nu mu toll. Waaye mboolem barab boo xam ne sëriñ bi am na ko, noonu lañ ko fay dundale ci biir réew mi ba ca bitim réew. Kon loolu day wane rek tolluwaay bi nga xam ne xadiimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jox na ko soppeem boobee nga xam ne moo doonoon royukaayam. Kon ñu ngi ñaan sunu borom bàyyi lu fi Cheikh Mouhamadul Muntaxa te may ko wér, moom mboolem njabootam gi, rakkam yi, bokkam yi, njabootu Cheikhul Xadim, nun taalibe yi, nun ñëpp. Waaye di ñaan képp koo xam ne teew nga ci barab bii, soxla soo fi indi lum nuru lu rëy rëy ci yow, lu tuuti la ca borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla na ko sama borom faj ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barkeb soppeem bii, ci barkeb liggéeykatam bii. Jépp tawat yoo xam ne nit indi na ko fi, wala nit nekk fi barab am ko te ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla saafara ci barkeb guddi gii, ci barkeb ki ñu doon màggal, ci barkeb soppeem bii, ci barkeb liggéeyam konam bu mag bii di Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu. Te Yàlla fayal nu Cheikhuna al Xadim moom, Yàlla na mu toll, Yàlla nu fayal Cheikhuna al Xadim. Yàlla def nu ñuy dëgg dëggi taalibe, def nu ñuy dëgg dëggi jullit, ndax dëgg dëggi jullit mooy mën a nekk dëgg dëggi taalibe. Waaye ñu sëriñ bi nangu seenu ànd ak moom, nangu nu sunu taalibe. Yàlla ñu ko teewe at yu bari lool te ànd ak jàmm ak salaam, te kenn bañ a manqué. Képp koo xam ne jëf nga ci ren benn, déwén Yàlla nga mën a am fukkam, Yàlla na ko mën a def. Waaye lépp lu fi waaye nit indaale ci yéene itam, nu mu mën a toll rek, Yàlla na ko sa borom faj ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke bi Cheikhuna al Xadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.